Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ITV, waxtu xabaaru marax yi. Li gën a fës ci xabaar yi bokk na ca ni Barça wala Barsàq ji, ay ndaw takk seeni dëbës tëmb ci ay gaal bëgg a dem bitim réew. Brigade yu Fimela ak Nianing teg nañ loxo lu toll ci daanaka boo ko boolee 200 ci ay nit. Am na ca ñenn ñooñ ñu nga fekk baax ca bitim réew. Daañu ci ñëw ci biir xabaar yi, déglu leeraluk capitaine Awa Gueye, mooy commandant brigade bu Mbour. Daañu ko dégg ci biir xabaar yi. Doo ci bokk itam xabaaru marax yi, lu jëm ci mbirum nawet bi ak taw yi, naka la baana baane ak borom taabal yi nekkee ngir waxtandiku seeni jëmtukaay de ay marchandise daal di yàqu. Ñu ngi xool jaww jeeg xool météo, ñenn ci ñoom di ko bàyyi xel. Daañu ci ànd ak gëstu soxna Ami Diouf ci biir xabaar yi. Toog tekk ci réew mi, ay étudiant taxawal ko daara ju kaw ji Cheikh Anta Diop fii ci Ndakaaru. Ñoom ci seen bopp ña ngay becc duppee ko seetal ma fóotum dàll bokk na ca la ñuy yëngu, ma ngay tàmbalee law. Dañu ci ñëw tam ci biir xabaar yi. Dañ ci boole bitim réew, njiitum réewum Guinée Conakry Mohamed Doumbouya fi mu toll nii kon daal dinay tas kuréel gi ñuy wooyee FNDC, di ab kuréel bu doon taxaw ngir fippu, waaye fipp yoo taxaw nañ teem ñëw itam ñi daañu taxaw jàkkaarloog nguur gan jàpp ni dafa bëgg a indi jaay kàttan ci biir Guinée. Lii moo fees niskis faram fàcce gi. Gërëm leen ci ànd bi ak ñun ITV. Faram fàcce xabaaru marax yi, ñu koy tàmbale ci mbirum gaal yi tëmb ak def ay pexem di jéem a dugg ci ay kaaru njaga njaay wala ay bus nga dañuy dem ci tefes yi ngir mën a tëmb ci gaal yu mag yi daal di départ wutali bitim réew. Brigade bu Nianing ak yu Fimela teg na loxo lu toll ci 200 nit daanaka. Buñ ko tàmbalee ci bu Fimela moom, lu bon bon teg na loxo 140 ci ay ndaw. Lu ni mel am na ca ñenn ñooñ ñu nga fekk baax bitim réew. Naka noonu tam la ko Nianing defee, 68 nit ñoom itam teg nañ leen loxo. Ñoom ñëpp njoxtees nañu dañoo bëggoon a dugg ci ay gaal dem bitim réew, dem nga ëwul ci yoon. Kii di capitaine Soxna Ami Guèye mooy commandant brigade bu Mbour, jokkoo ak ITV.
Si xeexu mbirum immigration clandestine, gendarmerie nationale daf si jël ay matukaay. Si loolu le élément brigade proximité de Nianing di def patrouille dal si ñaari kaaru Njaga Njaay yu def 68 nit ñu doon dem Fatick pour dem jël gaal gi dem Espagne. Donc ñi mi ngi def ay doomu réew mi ak ñi nga xamante ni ñuy dëkk ci sous-région bi. Enquête bi nag ñu ngi koy wëyal di ci jokkoo compagnie Fatick pour jàpp ñi nga xam ni ñoo organiser voyage bi.
Dañu toppaat lépp lu soxal enquête bi jëm ci gaal yeeg tëmb gi ak yenn ci ay doomi réew mi jóge ci yeneen gox ci biir Afrique kon ñëw Sénégal bëgg fee jëlee gaal. Dañu toppaat wàllu gu mel ca na mu gën a yaatu. Bu ñu ko fàttalee ni 143 la ñu jàppee ca Fimela ak 68 ca diwaanu Nianing. Xabaar yi wéy, ñi moom jàpp ñu leen waaye ña ngay tumuranke. Ndoxum taw maak la muy yàq ci barab yi bari ci biir Ndakaaru, bokk na ca fi ñu duppee cité Touba Renaissance, ñu gën koo xam cité Mbàkke yu fay. Foofee daanaka lu ci bari ci ay quartier ca biir ruq-ruqaan yooyee ndox ma nangu na ko, nekkul lu gën ne ñàkkum assainissement la ko sooke. Bokk na ca seen naqaru xol lañu becc ci kanamu soxna Ndey Ami Fall reportage.
Diggante yaakaar bu tas, coono ak réccu la askan wi yeewoo fii ci cité Mbàkke yu fay ak ASECNA bi dëkkee. Ousseynou Faye nekk ab jeune locataire fii ci cité bi, moom nag li mu jàpp ni mooy indi saafara mooy ñu dakkal bépp liggéey bu jege canal bii ba nawet bi jeex.
Fii moom buy taw dañuy am problème parce que ndox mi dugg ci cité bi day bari ba tali yi gisoo travaux yëpp yàqu na. Bu dee day am aussi ndox yoo xam day jóge biir Wakaam di wàll yaan si fii, kenn du xam ndoxu foos la, day mélangé wu daal kon bi partout la. Waaw, moo wax nawet bi moom fi mu toll ñun dañuy sonn fii moom franchement. Barki démb rek na ko lab fii ci ginnaaw Mamel Oasis, benn xale bu lab foofu noonu ci canal bi. Chaque jour problème yooyu la ñuy jàngat fii franchement, bu ñu jàppale woon daal mu baax moom. Location bi cher na trop, mais mairie bi moom moo ñu war a jàppale ci boppam assainissement fii cité bi. Problème assainissement la am, ndax tey ñiy tabax seen kër di louer, bu ñu soyoon tey ku nekk tey da ngay dëkk si jàmm ak salaam, bu nawet ñëwee doo am benn problème.
Lu ko soriwul dara fii ci cité ASECNA, Mass Thiam di wane mbetteel bi mu am ci homme politique ak autorité yi dëkk fii ci gox bi te jéemuñ indi benn saafara ci jafe-jafe yi askan wi dëkkee.
2000 ba 2020, 2022, mais xoolal soxna si côté bi fii, bu tawee oto du jàll. Xoolal kanaa fa la tali bi ni mu daggee fii, tali bi dagg nañ, oto du jàll, dañ koy baare, force bi day ñëw ba fii. Mais ñu an suñu autorité, moi je dis ça, an suñu autorité te xoolal ñuy dëkk fii yëpp si Mbackiyou Faye bi, c'est des hommes de loi. Mais ñuy ñaan képp koo xam ne bonne volonté nga dëkk cité Mbackiyou Faye wala feneen ñu wër fii, tali bi ko defar Yàlla nga defal, ndax fii ay borom xam-xam ñoo fi jaar, ay hommes de ñëpp a fi jaar. Mais ñu dimbali ngir Yàlla, même bu ñu def cotisation en kii sax ñu defar tali bi quoi, parce que tali bi ni mel soxna si nga taw bi passé bu ko amaatee di nga dégg lu gën a ñaaw loolu.
Jamonoy nawet ndox bi bari lool, àgg ci sax nangu dëkkuwaayu ñenn ñi, indil ay jafe-jafe yu lu ëpp ci askan wi yeewoo fii ci Dakar.
Soxna Ndeye Ami Fall àndoon ak Souleymane Diallo demoon seeti cité Touba Renaissance, gën ko xam cité Mbackiyou Faye. Xabaar yi wéy ak nawet ba tey ak taw bi, ndax ñu ngi xool li nga xam mooy xibaar yi météo di joxe am déet. Loole mooy baana baana yi di commerçant yi nga xam ñu ngi ci marché yi, diggante lal beek lalle ak jumtukaay yu tooy yàqute mën na caa am, ndax bala ñuy xëy ñu ngi xool xabaar yi yu jëm ci wàllum jaww ji, dana taw am day ngelaw am déet, lu mu ci mën doon. Ñenn ñi waaw ñu ngi koy def, am ñoo xam moom daanaka dañoo sant Fall, dañ koo sàggane lool. Reportage soxna Ami Diouf.
Waxtu wi lee marché Sandaga di xumb lool, commerçant yi yëpp rangaloo file ci ruqu disquette di saytu météo ngir mën a moytu li nga xam ne moo di taw yi ba seen bagage du yàqu, doon lu leen mën a sauver. Waaye de commerçant yi ñu ci ëpp ci ñoom kenn gëmu ci bile science. Moustapha Sall moom di gisee neneen, moom mi le mu jàpp ne météo lu wóor la.
Am na ñoo xamante ni vraiment duñ ci bàyyi xel, mais franchement man moom personnellement dama ciy bàyyi xel. Te àdduna toll na foo xam ne aussi ñooñu noonu il faut ñu leen di bàyyi xel te xam ne li ñuy wax c'est la réalité, parce que luñ jàng la xam ko. Souvent affaire ay intempéries la, ay intempéries dafay am fu tout le temps. Li am vendredi keroog mais dafa catastrophique, c'est extraordinaire. Loolu ñaanatuñu Yàlla muy am ci dëkk bi quoi. Pourtant météo waxoon na ko.
Donte gëm na li nga xam ne moom la météo di joxe, waaye moom mi lee de jafe-jafe yi muy am tax mënta toog benn yoon te liggéeyul, li la tax muy jël ay risques.
Parce que des fois da ngay vivre le jour au jour le jour. Souvent par exemple boo toogee xëy na doo amoo dépense suba, forcément nga dem wuti pour am dépense. Keroog noonu bu mu ta xiinee rek, man déjà la pare sama lépp teg sama bagage, quelques échantillons laa génne. Mais bu mu tàmbalee taw tawaat rek, ma xam ne lii ça va continuer comme ça, ma ranger samay bagage teg.
Ca wet ga beneen commerçant di Daouda Diouf, moom mi lee daal mu jàpp ne li gën mooy di fàggandiku bés bu nekk.
Bu fekkee même da nga gëm ne météo sax am na, soo dee génn sa kër tamit te bàyyi woo fa dara tamit di nga génn. Xanaa day mooy ñuy def fii nag ñun en général bu dee taw di xiin yooyu, dañuy wàññi bagage yi, ñi mën a jàppalante jàppalante. Am na tamit dañoo xam ne tamit dañuy yor fu ñuy def seen bagage, dañ koy teel a préparer wàññi. Li ci des nag dañuy am ay toile dafa protéger ko bagage yi.
Ñu bëri ci commerçant yi ñu dajal gëmuñ benn yoon li nga xam ne moo di météo, te moonte lii de mënoon na leen sauver ci lu bëri ba tax seen bagage yi du tooy benn yoon bu tawee.
Soxna Ami Diouf, bu fekkente ni ñi di ay baana baana bëgguñu di tooy mbaa seen la ñu yor di tooy, ñee moom ña nga ca ndox ma du ko génn, mooy nappkat yi. Bu ñu demee diwaanu Mbuur fekk fa Muntaga Kan, tax na ba mbirum pêche bi dafa xaw a dekkal léegi wàllum tourisme, ndax léegi touristes yi ñëw ci daanuk Mbuur, ñenn ci ñoom dañuy dem ca quai de pêche ba xool nappkat yi ak ni ñuy xëcc mbaal yi, ak it bu ñëwee na ñuy fexe ba yebbi jën yi. Yooyu yëpp nekk na luy tax ba tourisme tàmbalee dox, donte nag quai de pêche bi xëy na ñàkk naa xay lu bari ma ngay buuc taxul teefanke yi wala touristes yi kon daa di xaw a sàggane wàllu gu ni mel, ñu ngay dem di xool yi liggéey baak na muy doxee. Reportage.
Ci ngoon gile ci quai de pêche bu Mbour, gaal yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Gaal gu ne mu ngi génn li mu amoon ciy jën, muy lu neex a gis, rawatina touriste yi nga xamante ni saa su ne dañuy ñëw ngir seetaan ko. Sevilla Robert touriste la bu bawoo France, waaye moom miin na bërëb yile. Ñoo nekk di seetaan si dikkub mool yi fii ci port de pêche bu Mbour. Man moom duma fi gan, waande mooy waa kër yi ma àndal ñoo ngi soog a dem fii ci Sénégal. Gis na ne sénégalais yi ñoom ñu mën gan lañ, amul benn werante. Sénégalais yi ñu mën a teral gan lañ. Biral na ne gaal yi dëgg la ci.
Ci waa Tugal lañu ko jële, wante tëgginu Afrique feeñ na ci gaal yile.
Ce sont des vieilles structures.
Tëgginu gaal yi moo ngi bawoo Tugal, wande am na ci loo xam ne Afrique moo ko moom.
On dire bon voilà, nous sommes en Afrique.
Touriste bi moom, donte le mu ngi dal ci ab hôtel bu nekk Somone, wante moom nee li mu tànn daal mooy touriste bu ñëw dëkk ak askan bi.
Les gens veulent se rapprocher de la population, tout simplement. Si on reste trop dans l'hôtel.
Man moom touriste bu tànn dëkk ak askan bi laa àndal, ndax hôtel bi dafay soril touriste bi askan bi le. Hôtel bi pour ñi amul jot la, ba pare tàmm bërëb bu bakkane.
C'est une solution juste de confort parce qu'on n'a pas beaucoup de temps, quoi. Voilà.
Biñ ko laajee ci salte bi nekk ci booru géej gi, moom nee na loolu daal gis na ne ndaw ñii di ñëw daañu ko dindi ba mu set.
Les salubrités, bon.
Lu aju ci salte bi nekk ci booru géej, Afrique la ñu ne. Gis naa ne bu ñu yee ndaw ñi daañu wëlbati ji mbir yi, wante man fi mu ne nii salte bi yëngaluma benn yoon.
Je sais que personnellement, ça me dérange pas, quoi.
Dontale touriste bi moom ñaawluwul salte bi, waaye nag fi mu nekk nii kilifa yi nga xamante ni ñoo yore dëkk bi war nañoo mën a góorgóorlu ci setal place bi, ndax set gi dina bokk ci liy tax touriste yi gën a sawar a ñëw fii ci suñu réew.
Jaajëf Mountaga Kane ca Mbour. Ñu daal di xuusandim romb Petite Côte bi, xuus jëm daanuk Saloum, fekki fa sunu correspondant Adama Sarr ak Astou Mbaye. Demoon nañ ca Malem Hodar. Xam ngeen ni démb fukkeel bi fan ci wàllum atum jullit ñi ña nga ca doon ko màggal, muy tam xarit ba ci tey ji yowmal Ashura. Lu ni mel tax na ba démb foofee ca diwaanu Malem Hodar dañ faa tànn li ñu duppee bébé de l'année, maanaam at mi yees xale bi ci juddu ca gox bam, daal di koy mandargal ci atum lislaam. Lu ni mel la ñu def ca gox boobee, muy lu askan wu rafetlu lool. Correspondance.
Ay xar, ay yére ak i tamit lii di dundu njabootu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo dal di sargal bu baax nag liir bi njëkk a juddu ci atum jullit ñi.
Lii nag loo xam ne la dañ koy def te duñ ci doyal. Kilifa bi nii lañ ko doon def loo. Am na ñetti gàtt ñu bàyyi ci biti. Loolu baay bi moo ko moom pour tuddee ko doomam, pour jëfandikoo ko. Ñetti xar yu baax la, ñetti kuy yu baax la. Mu ànd ak ñaari saako ceeb yu ñu fi teg yoo xam ne pour moom la, ànd ak ay bidon diwlin yu ñu ci teg yoo xam ne pour moom la, ànd ak enveloppe boo xam ne tamit ndimbal la pour moom la. Am na tamit sax ci tissu yi benn boo xam ne moom lañ ko def la pour mu sol ko ci bés bi. Ku jigéen ki tamit am na tissu am na portable am, waaye yemu fa, am na saak ak ay takkaay yoo xam ne tamit mooy comme ni ñu ko yàgg di defee, yoo xam ne jox nañ ko ko, féetal nañ ko.
Li ni mel nag, kii di médecin chef bi day nee na centre de santé bu Malem Hodar lañu dal di màggal.
Maa ngi ko doon wax ci benn réunion de coordination ni personnel de santé lii rek mooy fayam, du xaalis du dara, wante liggéey ba ñu reconnaître la ngay liggéey, ñu félicité la sa ñëw organiser bis bu toll nii, sedd na xol. Ma leen di ñaax rek ngeen continuer fa ngeen teg seen tànk, ngeen continuer ko, ndax askan lépp loo ci def ci lu baax, bis dina ñëw gën la ko fay ba wis la ko, te bis bii fay nañ la ko, fay nañ leen ko ba wis ko. Surtout mu tombante pàcc boo xam ne dafa am solo ci état Sénégal, muy santé de la mère et de l'enfant. Ndax li may faral di wax rek, sage-femme yi maillon bu am solo lañ ci santé, ndax kuy gane àdduna moom ngay njëkk a gis.
Mu nekk nag ab jëf joo xamee ne day kii di préfet bu département bu Malem Hodar daal dina ko rafetlu bu baax.
Cër bi cëru diine la, buy suqali diine, bu wone doole diine, bu am solo ci dëkkan bu askan bi. Fii nag mooy Malem Hodar. Defe naa kuy wax diine, Malem Hodar mënul des ginnaaw. Ki waral ndaje bi, yal na ko Yàlla def mag te barkeel ko, muy njëriñu Malem Hodar. Ah, commencé na jëriñ Malem Hodar bi rek te doxagul, muy njëriñu Malem Hodar di njëriñu askan bi.
Gannaaw Fatick ci atum 2021, ren jii département bu Malem Hodar nekk ci région bu Kaffrine moo daal di màggal bile xew-xew.
Lépp lu ci yoon ci yàlla, yàlla ko Yàlla versé ci Cheikh.
Jaajëf Adama Sarr ak Astou Mbaye. Gërëmaat bu baax njabootu ki nga xam moo di Serigne Samba Diallo mi nga xam te ne bi moo doon saytu liggéey bu ni mel. Xabaar yi wéy jógee diwaanu Saloum, xatar bi ku dal Njàmbur, foofee dañ fay fekk ay ndaw yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci biir parti Réew Mi, ña nga doon natt ak a xayma lan moo tax ay gox yu bari, rawat ñu daanu Njàmbur, lan doon xaaj ay élection législative yi amuñu ko fa. Ñoom nee ñu tabbin wala ñi ñu war a tabb ca bopp liste ya lañ ca seppi tabb ñeneen. Lii Mooy indi gàllankooru ci wàllu élection yi. Correspondance su Seykou Diallo.
Coordination ndawi parti Réew Mi bu Louga daal di woon nañu alerté si tànneefu candidat yu war a teewal département bu Louga ci Assemblée nationale te ñu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ñu gis ni coalition bi ñu bokk, muy coalition Benno Bokk Yaakaar, dafa jógee en 2019 ci élection présidentielle, ñu jógee 69 000 voix dans le département de Louga. Ci local yi, le département dañ ko gagné avec 49 000 voix yoo xamante ni si ñu toppoon ci Benno muy Yewwi, daanaka moom amoon na 40 000 voix, quelque chose comme 33 000. Ñu ni kon alerte jot na, nañu waxtaane choix yi nga xam ne war nañ ko def ci législative yi ñu jublu, bu fekkente ni si coalition bi bëgg na gagner le département de Louga comme ni mu ko doon gagner depuis toujours.
Mu doonoon alerte boo xamante ni leader yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi joxewuñ ko woon cër.
Mu mel na ñun wax yi ñu waxoon dafa tàbbi ci nopp koo xam ne du dégg, maanaam nopp ku tëx. Ñu def choix boo xam ni jàpp nañu ni choix yaama neex la, ndax nag coalition la ñu wax. Coalition ku ko wax, lu mu néew néew, composition ba ëpp na ñaari parti. Liste bi ñu investir ci département de Louga, ñu xamal Louga yi ni ñeent ñi ñëpp APR lañ bokk. Pire, ñeent ñi ñëpp ci benn tendance lañ bokk, muy tendance su ministre maire Moustapha Diop.
Boobu la tànneef nag, jeexital bu mu am ci résultat yi baaxul benn yoon ci mouvance présidentielle bi.
Génnaat nañ wax ne xalaat bi ñu am mooy tànneef bi baaxul. En tout cas jàpp nañ li ñu waxoon au niveau de la commune moom leer na nañ.
Boobu la coordination nag di woo leader yépp ci waxtaan ngir rek ndam mën a am ci yeneen élection.
Ñu tàmbalee ko ca Guinée Conakry, dëkku Mamadou Doumbouya mi jël nguur ga boobaak léegi xàttar bi daal di jàggi ruur ki nga xam moo di Alpha Condé ma fa nekkoon. Ba fii nag coow la jeexagu fa, ndax ku ko gën a wooyee FNDC, mooy tekki Front National pour la défense de la Constitution, boole ay coalition ak lu jëm ci ay organisation société civile. Ñoom fi mu toll ni moom Amadou Doumbouya dafa xëy génne ab bataaxal, ab décret, daal ni kon tas na boobu lépp kuréel, maytu leen ñu fipp yëngu-yëngal, ndax ñoom daal ñaaru ba leen tuumaale dañu nundu ñu gàddu ay ngànnaay di yëngoo ko yëngal ca réew ma, di indi ay jafe-jafe, di indi sax trouble à l'ordre public, maanaam ñàkkum kaaraange. Lii moo tax def na ko, waaye fi saa see itam ñoom ñi nga xam ñooy FNDC ga daañu bàyyi, dañu daal di annoncé ni ñoom ci seen bopp 17 weeru ut gi daañu yëngu-yëngal, daal di wane seen naqaru xol, manifester, ndax ba fii lim gëm mooy moom Mamadou Doumbouya daal dafa nekk ca bopp réew moom. Li mu njëkk a def mooy daane démocratie ba, ndax dafa foxar bi nguur, waaye ba fii kon nanguwul kenn yëy yàbbi, kenn ku ne wax la naqari. Lii moo tax ñu kon tam daañu ko tontu ngir ñoom it wane seen naqaru xol. Am na sax manifestation yeneen ñu delluwaat wooteem ca biir Guinée. Fekk fan ci kanam dañu toppaat wàllu gu mel ci nu mu gën a yaatoo. Beneen réew li moom nga jëm ca Séoul, mooy capitalu Corée du Sud. Foofee ba fi jafe-jafe ya taax na lool, ab mani ay mbënd moo fa am, inondation yu métte métte métti moo fa am. Lu néew néew juróom-ñett ci ay nit ñàkk seen bakkan, ñu bari tamit réer nañ jamono ji, ay taw moo ko sooke. Nañu nag lii moom daanaka gëj na fa am taw yu mel nii. Loolu lépp lu muy ay ci changement climatique yi nga xam tey ñu ngi koy demee ko ci àdduna bi ba ay gàllankoor tàmbali am. Ñu fàttali ni ba fii am na ay waxambaane yu nekkoon ci benn appartement, xawoon na ci suufu terrain yi noonu le ñu duppee mini sous-sol, daanaka dañoo réer ba fii. Ñu leen di jéem a wër nag, waaye xaw leen wallu daal jafe na, ndax ay taw yu sakkan moo fa wàcc foofee ca Séoul. Toog tekki ci réew mi mooy pàcc bi ñu leen jagleel, muy rubrique réussir au Sénégal. Lu mën a nekk la itam, ay waxambaane ngi ñi nekk ay étudiant di jàng mbirum koom-koom, ñu nga tamaasee doxal, tàmbalee doxal seenum koom. Dañoo taxawal seen kuréelu bopp, duppee ko Setal Ma. Raxasum dàll di ko fóot la ñu tàmbaleegun, ne ñu ma ngay dox. Bu njëkk xawoon naa nii, waaye ba fii mi ngi tàmbalee law. Ñooñu mooy ñan? Ñu ànd ci ak gëstu soxna Aïssatou Kane.
2 at a ngi nii ñuy bokk seen dundin biir daara ju kawe gi Cheikh Anta Diop. Ñu bokk nekk, waaye itam bokk gis-gis. Ba tey Abdoulaye Sakho ak Papa Momar Niang taxawal seen projet wu bopp. Wuute fu ñu jóge, Abdoulaye Ziguinchor, Pape Momar Fatick, waaye bokk bëgg-bëgg ñu taxawal lu ñu duppee Setal Ma, di raxas ay dàll, tàmmale kaak 400 kot.
Ñun gëmuñ ko. Ñun au début ba ñu commencé Setal Ma sax, mu ngi ni Pape Momar mi ngi ni 2000 francs la. Dañoo toog, ma ne Pape Momar, wax ji su kii idée bi suba dañ koy commencé. Mu ne mais booy yor ñu xaar ma idée bi. Mu ne ma, ma ne ko ñaata nga yor? Mu ne ma man de maa yor 2000 francs. Ma ne ko indi 2000 francs boobu, ñu dem fii cantine bi, Jënd ñaari brosse, jënd omo 200, waaye yaakaar naa ci 2000 yi looloo ci xajoon. Omo 200 kii le matin. Après bañ ko jëndee ay 17 heures, après 18 heures ñu ne ñu pavillon bi nga yaakaar ne moom la njëkkee dugg. Première chambre faale wuñu, deuxième chambre yaakaar naa fa la ñu am benn paire, cinq paires. Première journée ñu ñëw ñu raxas cinq paires, muy cinq paires, muy 2500, jaru xeeb. Jël 2500 yi, 500 yi ñu ne ah bàyyi ku nekk jël 250 rek njëriñoo 2000 ñu teg.
Nekk ay étudiants sciences économiques ak gestion waral ñu gën a ñeme soobu ci entrepreneuriat, boole ci tolof tolof yu ñuy daj ci biir université bi.
Totalement bon, ba ñu gisee ni que avec la condition des étudiants, bon, ñu gis ni que war nañ mën a fi def dara loo xam ni mais dina méngoo ak suñu lu ñuy jàng, bon, biir faculté des sciences économiques et gestion. Chaque jour ñu ñëw nag du ñu def suñu xel ni que yéen jeunes yi war ngeen mën a créer dara, waroo leen dépendre chaque jour ñëw ci état di demander dajale suñu diplôme dem ci entreprise déposer. Non, war nañ mën a créer dara loo xam ni ñun jeunes yi war nañ mën a créer loo xam ni ëllëg dinañ ci gis suñu bopp.
Ginnaaw reetaanam bi ñu seetlu ci ndaw yi ab sàkk boole jàng ak liggéey doon lu jafe, waral ñu koy def ak xarañteef.
Donc depuis un mois ñu ngi koy créer, mais liggéey bi ni muy demee, bon, suñu jëlee dàll yi dañ koy marqué. Dàll yi bu ne dañuy bind turu dàll yi fii. Léegi dañuy jël turu nit ki ñu bind vert, bon, marqué dàll bi, nga xam ne dàll yi duñu mélangé parce que clients yi dañuy bëri. Bon, après noonu lay demee. Après suñ ñëwee ñu def, bon, lavage bi. Après su paree ñu weer ko si naaj bi, ñu toog, bon, après xaar moment bi, heure bi nii day fekk dàll yi presque wow. Après bu ñu paree, bon, ñu livré waat ko. Ñoo sóoraale loolu yëpp, le fait que du am impact suñu jàng, parce que le matin bu ñu yeewoo matin bi lañ koy raxas. Bu ñu koy raxasee heure bi day fekk, bon, le matin bu ñu koy raxasee weer ko, mën nañ dem def ci suñuy yenn besoin. Après suñ paree, suñ defee suñ TD wala yenn saa yi, même bu nekkee dafa am benn genre comme dafa coïncider ak examen, dañuy ñëw pause, dañuy pause quelque temps ba examen yi jàll, suñu paree ñu delluwaat suñu liggéey.
Ngir étudiants yi raxas lu seeni dàll, 100 dong la ñuy fay, waaye nekkul lu ñu yamale ci biir université bi, am nañu ay clients ba ci biti.
Le fait que ñu publier ko, ñu ñuy woo di ñu demander ñu ñëw jël ci seen dàll yi. Bon, même tamit étudiants yi tamit, ñoom tamit ñoo ngi fi en même temps daal. Liggéey bi si biti ak si biir fépp lañ lay demee.
Surtout si biti.
Ok.
Si biti, surtout si biti.
Si biti moom, ñoom ñu ñuy woo en grande quantité, le fait que ñu ñëw pour ñu ñëw jël si dàll yi. Bon, parce que nombre moom grand na moom. Au début daanoon nañu raxas ay 10, mais léegi dem na ba nombre bi augmenté wu, ñu ngi dem ba ay 24. Étudiants yi moom ñun ñëpp 500 lañ leen defaree, mais au delà de campus mooy le fait que ñu génn si biti. Suñu génnee si biti dañuy calculer waaye transport rek coût yi yoo xam ne, bon, mun na, bon, affecté travaux. Après, bon, ñu facturer ko transport bi ak 500 raxas yi.
Toog ba fu nekk ñuy dégg Setalma, mu doon entreprise bu mag, mooy mëbët waxambaane yi. Toog ba fu nekk ñuy dégg Setalma, di yaxanal lu ñuy am ngir seen bëgg-bëgg bi mën a antu.
Am ay yeneen lavage yoo xam ne du dàll kese, mën na ay tenue raxas, bon, surtout ay lavage des étudiants, mooy seen vêtements yi. Bon, gën ko defar, am ay machine, ay tout ça, bon, gën ko élargir daal, loo xam ni dina mën a satisfaire bien, bon, les besoins de la population. Sóoraale loolu loo xam ne dinañ gën a mën a am espace boo xam ne am magasin, tout ça, bu ñu épargner bu baax pour suñu projet futur.
Nekk étudiant ba pare sos sa liggéeyu bopp, lu mën a nekk la, lii waxambaane yi teg di ko firndeel.
Nañ xam ni que c'est pas ñëw université jàng, du question de ñëw jàng ay diplôme dajale ko ba pare dem uti ji liggéey. Man sama conviction du loolu. Man sama conviction mooy li nga xamante ne da nga ko jàng, tu dois mettre ça en œuvre.
Jaajëfal leen ñoom yooyu étudiant tàmbali kocc koccal. Gërëmaat Aïssatou Kane ak Augustin Mandang mu doon topp wàllu guddi mel. Gërëm ñi ñu ànd ak ñun ci TV boobaak léegi ci xabaaru marax yi. Sant leen, gërëm leen. Bu leen doxal seen seetaan bloc d'information bi day wóoy Cheikh Hassana Fall ak ganam bu noppee, incha Allah 19h45 xabaar ci français ak Adam Manous Kaba. Lu ko mooy ñaanal leen ñu bokk wér suñu programme. Jàngeen jëf.